Problème nit ki am fonds politique, waaye da nga koy wax. Waaye boo taxawee àdduna bépp ne leen ku wax ne am naa fonds politique ma tëj la, nga xëy ne am naa nangam nangam googu, war nañ xam fan nga ko jëmee ak foo ko dugal. Lundi prochain nee na dana dugal benn projet pour ñu saytu fonds politique yi. Nañ saytu lépp. Bu président de la République de, mi ngi ciy jàppale kilifa diine yi, du ma tudd tur, mi ngi ciy jàppale askan yi sonn, mi ngi ciy jàppale Sénégal. Moom bosam fu mu ko dugal, 5 millions par bés lañ koy fay. Man en tant que ministre, sama salaire eggul foofu. Kon kooku aussi, pont bii bu leen gëmoon tey mi ngi dugg Jolof, mais ay wax la fi defoon, ay wax la fi digabaat, wax nag yorutam réew. Man de wax dëgg Yàlla am duma leen nëbb, maag moom ñoo bokkoon fan nekk di liggéeyandoo. Solennellement nag lay wax, bu dem njàng ëpp ma ko, gënumaa mën liggéey, gënumaa jub. Terewul nag bi ma gisee muy doxal injustice dal ko, dama ko topp, waaye du moom laa toppoon. Man xalaat lay topp ak ay jëf, mais du ma topp nit. Man bu ma doon topp sama waajur rek lay topp. Le président Bassirou Diomaye Faye su ma nawle la, nee naa ko doo sama leader, du ma sa militant, sa nawle la, te danaa la jàppale guddi, jàppale la bëccëg. Àndu nawle laa bëgg ñi àndee ni may àndee ak ñëpp. Waaye boo jàppee ne 19 millions de Sénégalais yi, ku dul yow du kenn, Yàlla nattul. Nul n'est indispensable. Gis nga armée li yooyu ñu tëdd, ni ñu tëdd, ay kilifa diine, boroomi xam-xam. Dama ne Senghor fa mu nekk ba ci Macky Sall, ku bëgg na defuñ fi dara. Kon boo ñëwee lan ngay def? Il faut ñu nangul ne nit ñi nul n'est indispensable. Pour ñëwaat nag ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 2024 lañ ko nommé, réew mi jox ko 54 %. Nit na maa ko joxoñ, ma ne man de su ma mënoon a joxoñ sama bopp laay joxoñ. Waaye bu la Yàlla di nattu nga dem ba mu jige barki dem nga ne man joxoñu ma ko, kon yaa ngay wedd. Waaye su ko joxoñoo nit, Yàlla mooy fal. Sénégalais yi ñooy fal. Bassirou Diomaye la ñu jox majorité. Biñ ko ko joxee aussi, dafa commencé di doxal ay nit, tee ay tànkam, takk ay bëtam, di def ay discours yoo xamante ni wax dëgg Yàlla am day yàq. Dette cachée, yeneen partenaires yëpp daw, réew mi taxaw. Waaye bi Yàlla defee ba sëriñ si ak kilifa diine yi ñaanal président ba liñ ko ëmboon dañ fulaar ba mu yeewu xool ne man kat damay tardé 24 mois taxawuma dara du lii rek daanaka lañu inauguré. Mu xam ne kon moom yéex na, mu ne nañ làbbali. Làbbali googoo tax mu jël un nouveau gouvernement, boroomi xam-xam yu jub te mën liggéey. Maa ci gën a néew xam-xam. Kon fës na yéene liggéey, maanaam 3 ans yi des accéléré rek, amul tëdd, amul nelaw. Moo tax bi ñu amee vacances ñu ne ñuy dem leen ngeen dem seen dëkk ya. Am na ñuy bëgg a dem vacances feneen, waaye Idrissa moom Jolof la jël, maanaam ñëwaat ci tool yi ma xam ne xam naa ko. Moo tax ma wàcc ci terrain bi, fas yéene ànd ak yéen, di leen déglu. La ma man ci saa si ma réglé ko, la ma mënut ma dis ko Yàlla, dem ci président ne ko fajal waa Jolof. May wax ne nag 2 ans et demi yi des, lu fi yàqu woon lépp daan ko jël defar ko, cimenté ko. Waaye dañoo soxla nag deuxième mandat 2029, ndax dinaa leen yëgal leen de discours yi ñu fi waxoon ba nax leen, su amaatee ba ñu juum ba jël nit oto nag buy daw 200 à l'heure, ñun ñu ngi ci 100 et 100 bi. Bu ñu demee ba 2029 ba egg 200, nit wax ba nax leen ngeen jëlaat keneen, zéro lay commencé waat, réew mi day gën a tardé. Gis nga ak nguur da nga koy consolider, ni nga koy consolider nit ki fi nekk au moins nga xool ko, déglu ko, jàngat ko, mu doxal, soxlawaat beneen mandat nga jox ko. Moo tax 2029 dama jàpp ne pour man Sénégal obligatoirement la ñu jox Bassirou Diomaye Faye un deuxième mandat. Li gën a jege nag te jege muy Assemblée nationale bii nga xamante ni dañoo yeew suñuy tànk di jéem a xool ay loi yoo xamante ni lépp luy sabotage pour réew mi bañ a dox ña nga ca. Président dina ko tas, waaye bu ko tasee day ñëwaat fii laajaat askan wi ngeen jox ko doole ju mën a gouverner. Le Sénégal votera utile, ndax lii ñi nekk fee Am ay lu nekk ci teraanga ba pare, luñ fa teg ñu teg xëpp suuf. Man jàpp naa ne buñ ñëwaatee danañ jox président une majorité confortable bu ko mën a jàppale, accompagner ko pour mu dem ba 2029. Élection locale yi di ñëw itam, bañ fi amee 350 ba 400 maires, ña nga commencé di wax leneen. Et pourtant ñoom ñoo njëkk a dagaan maire yi. Maire yi ne leen ànduñu ak yéen. Maire bu fi bëgg a liggéey da nga ànd ak état. Ci lañ commencé nag ne dañuy dugal ay loi ak ay nangam. Jolof gii ñu nekk, suñu maire yi jàppalewul woon, du ñu nekk ay député tey. Yéen a ci jàpp. Monsieur le maire mii su jàpputoon mook yeneen nawle maire am, du ñu fi am dara. Kon ñun bu ñu demee ba Yàlla jox ñu ndombo tànk, dañoo ubbeeku. Woo naa 19, 18, 19 maires yi ne ci département bi yëpp, woo naa leen pour ñu ñëw ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun ay nitu ouverture lañ. Ñun li ñu bëgg du suñu jëmm ji. Damay wax ne ndomba tànk ministre bi, keroog ban ma ko joxee la jeex, te gëm naa ne day jeex, te jeex na ba pare. Waaye bu jeexee am naa feneen, ndax am naa fu ma nekkoon. Waaye maa ngi ñaan Yàlla balaa jeex ñi réaliser fi lu am solo loo xam ne Jolof dana ci gis boppam. Loolu nag ci laa wooyee suma nawle maire yëpp. Waaye alhamdulilah ba ñëpp dégg nañ loolu, ñëw pour jàppale président de la République kese nag. Du Idrissa Samb, du Yoro, du kenn. Ñun président dañuy liggéeyal kese nag. Le président la ñuy liggéeyal pour dooleel ko. Di woo leader yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fii ci tool bi nag, muy waa coalition Diomaye, nga xam ne nag ñu goree ngi nii, ñoo xamante ni ba weñ nga tàngee kenn ñemewu ko wala laal ba ci man, ñoom ñoo fi nekkoon. Il faut ñu nangul leen ko. Waaye ñoom heureusement ba am nañ esprit d'ouverture. Ba tax na daal maa ngi woo encore une fois waa Jolof ne leen ngeen ñëw jàppale seeni doom, ndax nag damay wax ku la yëkkati fab la boo sañoon du daal. Président nag dafa jël seen doom jox ko ndomba tànk na ko nekkal ministre. Am na ñag ñu naan ma dangaa wor. Man kenn laa wor? 24 mois ñu ngi ci nguur gi, lu ne defal nañ ko passé. Le président Ousmane, je l'ai jamais vu, dégguma ko, gisuma ko. Koy añandoog ndekkee ndoog ngay war, te même bu ma añandoo ak moom ndekkee ndoog, bu ma Sénégal soxlaa ma bàyyi, ndax man Sénégal laa gën a. Man bu ma Sénégal soxlaa du ndomba tànk terewuma nelaw, ndax Yàlla suturaal nañu, am nañ métier. Waaye bu ma Sénégal soxlaa, jàngal ma primaire ba keroog may dem université, sama réew soxla ma, dama kooku laa wor. Man du ma nekk à l'aise su ma trahiroon sama patrie, le Sénégal. Moi, je suis un patriote au vrai sens du terme, et si l'État, le Sénégal fait appel à moi, fu ma mënti fekk dinaa ko wuy. Looloo tax ma ne ndomba tànk bii ma jël muy nattu ci man di sakk yéen waa Jolof, su ma ko jëlul woon, keneen ku dëkk ci beneen région wala beneen département moo koy jël di jëriñ askanam. Dama koy jël jëriñ Sénégal, jël ko jëriñ Jolof. Loolu mooy lii. Dooleel leen seeni doom ñi nekk fii, le président jàppale leen, dooleel leen, ñi àndandoo nekk benn say, liggéey Sénégal, liggéey Jolof. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, Jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg a tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Sëriñ Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Sëriñ Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Sëriñ Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
والفضل